Yaa ma jox micro pour ma wax, kon déglu ma. Voilà, di ñaan Abdoulaye Diakhaté yokk ba yokku, parce que bu yokkoo rek ñun bëri Jandeer ñu yokk, parce que dara dugal ko ci làmb lu dul man, surtout man.
Xoolal fii.
Surtout man, yaakaar naa maa ko dugal ci làmb, ndax tey gis na jam teer yi. Abdoulaye mi sama président fans club la bokkoon, pour nga xam loolu. Sama fans club Jandeer moo nekkoon président bi. Tey ki nekk président moo dem ba may tëggal ay làmb, kon kooku yéene na ma, kon mënu ma koo fay. Kii bu ma tëggoon làmb fay ma dara, ma bëreel. Barki Serigne Touba, xaalis duñu boole, ndax damay am combat mu yëkkat alalam di ci def, te moom du ma tëggal. Nii nii su ma amoon problème xaalis, su ma ko nee jox ma xaalis, mu jox ma xaalis, même bu du tëgg combat dara. Kon kooku làmb boolewuñu, yàgg nañ. Làmb boolewuñu. Mu yor ay métier nag, métier yu mag, bàyyi lépp ni làmb la investir. Su ko nekkoon boo yoree xaalis dugal ko feneen. Tey làmb gañëwu ci dara, gañëwu ci dara, barki alxuraan amu ci dara.
Wax naa ko léegi.
Ndax tey ñun Jandeer ñi ko war a jàppale, jàppale wuñ ko. Jandeer ki nga war a jàppale, autorité yi fa nekk jàppale wuñ ko. Mais kii Jandeer dañ ko war a jàppale. Jandeer dañ ko war a jàppale. Su ko jàppalee, jeunesse Jandeer bi gis seen bopp ci làmb, mais jàppale bi moo des. Ci foofu laay waxee. Di nuyuwaat turu Jandeer bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mbakol gi ma dëkk, muy Cilmaxa, Mbakol, Kajoor. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama fay ba fa nekk yëpp. Su ma nee Mbakol bàyyi mu fenn. Di nuyu Bawal, sama kër papa nga fa, sama kër yaay nga fa, muy Touba Mbacke, fa sama papa nekk, fa sama yaay nekk. Maa leen ziar bu baax. Waa Sam, sama koñu yaay, maa leen ziar. Waa Daaru Karim, sama koñu papa, maa leen ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Guinée Bissau bu baax a baax a baax a baax. Maa leen nuyu bu baax a baax.
Foo waajal combat bi, Mbour wala Kayar?
Di nuyu waa Bamba Dinga bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Casamance Goudomp bu baax, maa leen ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Salikañe, Salikañe, maa leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Manda Douane bu baax a baax a baax a baax.
Mbër.
Waaw.
Foo waajale combat bi, Mbour nga waajale wala Kayar nga waajale wala Tëngéej?
Combat bi nag, Kayar laa ko waajal, sama dëkk, parce que waa Kayar ñoo ko soxla, ni ma doo dem fenn. Te li ma doon waajal yaa di ko wuti Mbour, dafa am Kayar muy salle musculation, aw ma ko woon. Man ñoo commencé laal weñ yàqu, comprendre nga. Kayar nag ñu ubbil ma salle bu bees tax, amatuma droit di dem fenn. Léegi damay recevoir, mais dama seeteetuma kenn. Xanaa kay mam combat dem Europe ñu entraînement yi, mais comme non. Di nuyu sama waa écrit nag, parce que ay ndaw laay àndal, ñoo may jàppale bu baax ci contact yi, ci préparation yi yëpp ñoo may jàppale. Suma waa suñu staff, suñu entraîneur yi, Moussa Diakhaté, Ali Diallo, xam nga, coach yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu staff bi fi nekk, staffu kaar yi, staffu xaalis bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen wax gis nañ coono yi ngeen daj, mais seen xol dina set incha Allah, waaw.
Zé, ñu ngi lay nuyu, borom Malika.
Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, àll ba ñaax, montagne, Rebeuss, di nuyu waa ñàgg, ñàkk Tivaouane Peulh, Daara Jub, di nuyu aussi assistance bi, ku ci mel ni nuyoo bi dañ ciy jiital suñu père Pala ak suñu père Pambay. Vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suñu père Thiam aussi tamit. Ci occasion bi di nuyu promoteur bi. Ah, li nga ci wax noonu dañ koy rafetlu, ndax bu ko neexoon tamit mu ne promoteur la dëkk Jandeer, dem tëgg yeneen mbër. Kon bu leen jiitalee tëggal leen rek, dañ koy rafetlu. Ñu ngi koy nuyu bu baax tamit. Lamine aussi yow di la nuyu, ndax suñu frère la, mais ñoo bokk liggéey bi ba nga ci tàmbali ba léegi, kenn mësu cee dégg nga ñaawal ci, chaque jour yaa ngi koy rafetal. Kon ñu ngi lay nuyu. Ma jógee foofu, maa ngi nuyu assistance bi, presse bi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ah, di leen jox seen wàccuwaay. Xaar bi yàgg na te gis nañ ni boobu ba léegi ñu ngi toog, ñoom ñëpp concentré wu di xaar. Kon nag ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Aussi di nuyu sama mafia bi ma àndal, sama gars yi, ay boy ndaw laay àndal depuis petit ba grand, ñoom laay àndal, ñoom laa am aussi, ñoom laa gëm. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu suma adversaire Jam Thierry, di nuyu aussi tudd Kayaar gi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla jàmm yàgg.
Noo gisee sa adversaire?
Ah, mbégte. Gis naa ni macha Allah ak man lii laa bëgg. Man mbër damaa bëgg su ma waree jëflante ak yow, ku la gis kenn du laajte ana mbër mi, ku la gis day xam ne mbër mi pare na, mu ngi liggéey. Gis naa ko mu ngi ci, macha Allah, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Pare na.
Pare na, mu ngi ci.
Ah.
Waaw.
Dafa wàññi wala dafa yokk?
Bàyyiwuma xel bu wàññeek bu yokkee, waaye xam naa ne daal pare na, ndax ñëw fii rek toog war a jàkkaarloog général ko parewul lu ko def. Kon la fekk mu def loolu rek pare na.
Soo doo ko laaj sax lan moo ko dese yéen détail la bëgg yéen ñaar ngeen waxtaan, waxtaan leen yéen ñaar.
Mbër dañ koy siyaar rek. Fi mu toll nii kay moom ci waxtaan lañ toll, dañuy waxtaan rek, di ko ñaanal jàmm. Fi mu toll nii moom li muy liggéey xam na ko.
Man li may liggéey xam naa ko, du ma ko laaj dara lu dul lu mu liggéey daal na doy. Bu mu ñëw ci làmb ja gars yi naan lii a manqué wala lee, lépp ñëw. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Lamine, man dama nekk benn acteur boo xam ne du ma am combat suñu ko mukk ñu ne ma accam, ndax samay supporter dama leen wax ni leen sama première défaite ci làmb mooy ma suñu ko ñu ni parewul. Man mooy sama première défaite, ma suñu ko ñu ni parewul, parce que bu fekkee diin yaakaar naa yëpp Sénégal, si Sénégal laa wax Kayar la nekk. Bu fekkee saal aw ma ko woon, am naa ko léegi, kon amatuma droit ma suñu ko ci làmb ñu naan taxaw bu wér rek day am, ndax wér moo fi am ak ñàkk wér, n'est-ce pas? Kon pare nga jam teeri pare na wala pare, loolu moom maanaam yàq énergie la. Le jour si la gars yi di xam pare naa wala pare.
Ñi nga daan bëral ak général bi benn.
Benn la, combat combat la.
Ñi nga daan wala ñi la daan?
Man trois défaites la am yu sorente te yàlla na fa yem.
Léegi nag yaa ngi ñoom jëndee yem rek ak ñoom kii ak ñoom Ahmed Dem Bara Ndiaye.
Général du ñu mënta du ma ñoom. Ku leen respecté laa quoi, adversaire yi mu bëri ku leen respecté laa, mais général bu Malika la ñu wax. Fii moom sa waay Lamine.
Ardo bi na coton yi bari, na coton yi bari, ñu dem ardo ñëwaat.
Dégg nga loolu, na méta di bari.
Na coton yi bari, coton yi fompukaay yi deret na bari.
Na lépp bari, na alcool bi bari, na lépp bari, te xam ne yow du ma la buusal mais
Barki Serigne Touba Mbacke, billaahi wallaahi taala, bu ñu xeexee mu wari. Billaahi wallaahi wa Billaahi wallaahi penku la ñu bu ñu xeexee mu wari.
Bamba laa la waatal, bu ñu xeexee yow. Barki Serigne Bamba.
Billaahi wallaahi bu ñu xeexee nga xam ne xeex yi bokkuñu.
yow bu ñu xeexee nga Serigne Bamba, bu ñu xeexee Yow doo jàmbaar.
Fit yi bokkuñu. Regard yi xooluñu. Man amu fit.
Waaw, nga naan ay fit.
Mais bu xeexee nga wari.
Yow barki Buusel métti.
Bis bu ñu xeexee nga wari. Barki Serigne Touba bu xeexee nga wari.
Mënu maa wari.
Bu caaxaan ñëwee ba bu xeexee nga
Yow tuuti nga ci wari loo ma, yow tuuti nga ci wari loo ma.
Billaahi
Da nga tee tuuti. Jam ceeri du ma la daw.
Xam nga ay wax nga matale ko.
Yow dégg ay wax man
Xam nga ay wax nga xam nga wax, xam nga wax, xam nga maa la bàyyi si biir ngay bu xeexee nga wari.
Waaye Man bu ma nga may bàyyi.
Xam nga Man duma sa morom, man duma sa
Yow yaa neexee. Doo dërëm.
Yaa man duma sa morom.
Doo dërëm nga naan ma du ma sa morom.
Man maa la bàyyi si biir.
Yow doo dara laa la wax yow jam ceeri doo dërëm doo def dara nga naan ma du ma sa morom.
On verra. On verra.
Toogal fële nga naan ma du ma sa morom, damaa joor nga daw sama yaram yow. Man may dajeeg ñu la gën a doon jàmbaar.
Man dinaa la duma.
Wa ngir yàlla def.
Waxoon naa la ko fii bi nga jooy. On verra.
Jam ceeri doo def dara. Eh, doo def dara laa la wax, maa la gën a ñeme ñoome fuuf. Ngay dem Malika mbëbës nga laajte. Man boo ma fekkee Malika nga xam ne man kii ñëw géew di wane ginnaaw wala kuy ñëw géew di daw.
Di ci man Ci man ngay dawee, ci man ngay dawee, ci man.
du yooyu. Serigne Bamba def ko.
Ci man nga waay ba xam ne
Boo ko deful baalu ma la ko. Jam boo ko deful Ngir yàlla defal loolu.
Ci man nga lay weer. Billahi moo fi.
Maa la ko ñaan.
On verra.
Bañ suul tànk yi.
On verra.
Nga xam ko am fit wala ko amul fit.
Yàgg kon baax.
Nga doon bëreel ñu lay latéral gauche bii du yooyu. Jàkkaarloo.
Waaw, kon neex na.
Kàcc kàcc.
Kon neex na.
Bu boobaa di nga xam.
Kon neex na, dinaa la jàng, dinaa la corriger ma.
Yow ci Corriger ma.
Barki alxuraan dinaa la corriger. On verra.
Yow ba may daw ci làmb xooluma la, yow nga may corriger.
Dinaa ko corriger kii.
Man ba may daw ci làmb yow xooluma la nga may Waaw, léegi Nga def ko.
Xeex amoo fit ñu mu li ngay def. Billaahi wallaahi wa taala. On verra.
Maa la ko ñaan def.
Jeex na, point.
Yow bu ci mayee.
Ba jeex, jeex na, jeex na, jeex na. Wax jëluñ bari, jeex na.
Xoolal wax ci bu bëree yow laa. Man ku ma xam ci jëf la ma xamee, maa la dàq jëf fuuf ngay doo ko gis yow.
Tey le 3 novembre waay. La ilaha illallah. Moytul dóor mu daanu.
Saison bi daal moo ciy dàq.
Kaay.
Ardo bi na coton yi bari. Na coton yi bari, ñu dem ardo ñëwaat.
Dégg nga loolu, na méta di bari.
Na coton yi bari, coton yi fompukaay yi deret na bari.
Na lépp bari, na alcool bi bari, na lépp bari, te xam ne yow du ma la buusal mais
Barki Serigne Touba Mbacke, billaahi wallaahi taala, bu ñu xeexee mu wari. Billaahi wallaahi wa taala.
Bamba laa la waatal, bu ñu xeexee yow.
Billaahi wallaahi penku la ñu bu ñu xeexee mu wari.
Barki Serigne Bamba.
Billaahi wallaahi bu ñu xeexee nga xam ne xeex yi bokkuñu.
yow bu ñu xeexee nga Serigne Bamba, bu ñu xeexee Yow doo jàmbaar.
Fit yi bokkuñu. Regard yi xooluñu. Man amu fit.
Waaw, nga naan ay fit.
Mais bu xeexee nga wari.
Yow barki Buusel métti.
Bis bu ñu xeexee nga wari. Barki Serigne Touba bu xeexee nga wari.
Mënu maa wari Yow tuuti nga ci wari loo ma, yow tuuti nga ci wari loo ma.
Bu caaxaan ñëwee ba bu xeexee nga Billaahi
Da nga tee tuuti. Jam ceeri du ma la daw.
Xam nga ay wax nga matale ko.
Yow dégg ay wax man
Xam nga ay wax nga xam nga wax, xam nga wax, xam nga maa la bàyyi si biir ngay bu xeexee nga wari.
Waaye Man bu ma nga may bàyyi.
Xam nga Man duma sa morom, man duma sa
Yow yaa neexee. Doo dërëm.
Yaa man duma sa morom.
Doo dërëm nga naan ma du ma sa morom.
Man maa la bàyyi si biir.
Yow doo dara laa la wax yow jam ceeri doo dërëm doo def dara nga naan ma du ma sa morom.
On verra. On verra.
Toogal fële nga naan ma du ma sa morom, damaa joor nga daw sama yaram yow. Man may dajeeg ñu la gën a doon jàmbaar.
Man dinaa la duma.
Wa ngir yàlla def.
Waxoon naa la ko fii bi nga jooy. On verra.
Jam ceeri doo def dara. Eh, doo def dara laa la wax, maa la gën a ñeme ñoome fuuf. Ngay dem Malika mbëbës nga laajte. Man boo ma fekkee Malika nga xam ne man kii ñëw géew di wane ginnaaw wala kuy ñëw géew di daw.
Di ci man Ci man ngay dawee, ci man ngay dawee, ci man.
du yooyu. Serigne Bamba def ko.
Ci man nga waay ba xam ne
Boo ko deful baalu ma la ko. Jam boo.
Boo ko deful Ngir Yàlla defal loolu.
Ci man nga lay weer. Billahi moo fit.
Maa la ko ñaan.
On verra.
Bay suul tànk yi.
On verra.
Nga xam ko am fit wala ko amul fit.
Yàgg kon baax.
Nga doon bëreel ñu lay latéral gauche bii du yooyu. Jàkkaarloo.
Waaw, kon neex na.
Kàcc kàcc.
Kon neex na.
Bu boobaa di nga xam.
Kon neex na, dinaa la jàng, dinaa la corriger ma.
Yow.
Barki alxuraan dinaa la On verra.
ci corriger ma. Yow ba may daw ci làmb xooluma la, yow nga may corriger.
Dinaa ko corriger kii.
Man ba may daw ci làmb yow xooluma la nga may Waaw, léegi.
Xeex amoo fit ñu mu li ngay def. Billahi wallahi wa taala.
Nga def ko.
On verra.
Maa la ko ñaan def.
Jeex na, point.
Yow bu ci mayee.
Ba jeex, jeex na, jeex na, jeex na. Wax ji lu bari jeex na.
Xoolal, wax ji bu bëree yow laa. Man ku ma xam ci jëf la ma xamee, maa la dàq jëf fuuf ngay. Yow ko bis yow.
Tey le 3 novembre waay. La ilaha illallah. Moytul dóor mu daanu.
Saison bi daal moo ciy dàq.
Amul ruq bu seet.
Kaay.
Ñëw na.